Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais ànd ci ak Mr Pam. Tey nag ba léegi ñi ñëw ak yéen ci troisième vidéo bi ci I'm a trader, man jaaykat la, man ab jaaykat la. Donc bi passé jëndkat bi loon bay, tey nag jaaykat bi la. Can I help you? Can I help you? Can I help you? Can I help you? Lan nga bëggoon? Du ne nag dañ si jublu ne ndax mën naa la dimbale, déedéet, lan nga bëggoon rek. Bu fekkee ne si wàllu njaay la, buñ ne "Can I help you?" mooy ni ñu lay dalalee, wala ñu ne la "May I help you?" mooy loo bëggoon, dégg nga. Bu dul si njaay nag, "Can I help you?" mooy ndax mën naa la dimbale, dégg nga. Can I help you? Ok. What are you looking for? What are you looking for? What are you looking for? Lan ngay wut, dégg nga. Lan ngay wut mooy loo bëgg jënd. What are you looking for? Ok, what are you looking for? Bii nag doon ne si jënd rek ak jaay lañ ko jëfandikoo. Bu la dara réeree, bu ñu lay laaj looy seet, "What are you looking for?" lañ lay wax. Ok, what size are you? What size are you? Dégg bu toll ci ban taxawaay, maanaam ban taxawaay. Donc bu taxawaay bu gudd dafa am, bu yem dafa am, bu gàtt dafa am. Ban taxawaay? What size are you? Dégg nga, yow ban kii nga am, ban taille? Ok, what type of, trois points, nga def li nga bëgg a wax ne do you need mooy lan? Mooy ban def noo bi moom nga bëgg. Comme ma ne la "What type of jean do you need?" Ban genre jean nga bëgg, ban type, dégg nga. What type of bag, dégg nga. Which color do you like? Which color do you like? Which color do you like? Donc ban melo nga bëgg? Donc bu fekkee li ngay jaay dafa bari ay melo, booy laaj ni ki ban melo nga ci bëgg, bu weex, bu ñuul, bu xonq, dégg nga. Which color do you like wala do you prefer? Ban couleur nga gën a bëgg? Look that one in. Look that one in wala look this one in. In gi lan moo ci topp? Mooy bu fekkente ne anglais la wala couleur, dañ naan in. Bu fekkee ne comme sac bii nii dafa bula, dañ naan bële dafa bula, dañ naan "Look that one in blue", dégg nga. Bu dee jean, ñu ne "Look that one" ba léegi in blue, dégg nga, bi nga xam ne dafa weex wala dafa ñuul, dégg nga. Look that one in blue. Ok, long size or medium size? Long size or medium size? Dégg nga, long size or medium size, taxawaay bu gudd wala bu gàtt, maanaam size bi li nga bëgg, moo xam luy gudd la wala luy gàtt wala lu rëy. Donc long size mooy boo xam ne dafa gudd, donc medium mooy boo xam ne dafa yem. Ok, smaller mooy boo xam ne dafa ndaw, gën a ndaw. Wala nga ne ko "For you or someone else?" For you or someone else? Nit bu ñëwee di ci yow di jënd, donc li muy jënd man nga noo koy laaj ne ko pour yow la wala keneen la, dégg nga. For you or someone else, dégg nga, ngir yow wala ngir keneen, dégg nga. For you or someone else. Someone mooy keneen, donc someone else mooy keneen ba léegi, dégg nga, mooy keneen ku dul yow. For you or someone else. Wala boo ko bëgg a wax ne ko xoolal bi, dégg nga, have a look at this one, dégg nga. Have a look at this one. Have a look at this one, dégg nga. Xoolal bi ba xam. Have a look mooy xoolal, dégg nga, comme look rek, dégg nga. Have a look at this one wala have a look at that one, wala xoolal bële, dégg nga. Wala have a look here, wala xoolal fii, dégg nga.
Have a look at this one. Xoolal bi. This one is quite expensive. Hey, this one is quite expensive. Okay, this one is quite expensive. Ah, bii nag moom njëg li daa xaw a yokk, maanaam ah, bii bëgg nga ko de waaye daa xaw a cher, dégg nga. This one is quite, quite gi du ci dara, day feddali is quite expensive. Li mu bëgg wax mooy is expensive, but gis nga, it's quite expensive. Ok, bu la nit ki fayee prix nga ne ko normally it costs but give me. Ok, luy loolu nga ne ko dëgg-dëgg lii mooy njëg li, maanaam comme nga ne ko 100 mooy njëg li waaye jox ma 50. Donc entre parenthèse bu njëkk bi foofu ngay def 100, wane ne lii moo ko nekkoon. Loo ko bëgg a wàññil nga wax ko prix bi nga ko bëgg a jox, bi nga bëgg mu jox la mooy bu mujj bi, dégg nga. Normally it costs this but give me that, dégg nga. Lii lay jar waaye jox ma lii, dégg nga. I can't do that. I can't, I cannot do that, dégg nga. Bu la waxee prix boo xam ne d'accord ne ko no, mënuma loolu. Ok, I cannot do that mooy mënuma def loolu, loolu moom mënuma la ko jaay wax dëgg nag. I cannot do that, dégg nga. Yow boo bëggee wax nit na ko mënuma la ko jaay, loolu nga koy wax. Koo dégg mu wax la loolu tam ci mbir njaay, loolu la la wax. Loolu ngay bàyyi xel ci lépp lu ñu lay jox fii. This is a good quality. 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 Lii moom qualité bu baax la, lii moom, dégg nga. Yii man du ma jaay marchandise bu baaxul la, man bii bu baax bi la de, dégg nga. This is a good quality, dégg nga. Lii moom qualité bu baax bi la moom, waaw. This is a good quality, dégg nga. A bad quality mooy qualité bu baaxul, dégg nga. Wala nga laaj ko ne ko how many do you need? Donc mu ne la jaay ma nangam, lu mu la mën a wax jaay ma, noo koy laajal na ko ñaata nga si bëgg. Donc ñaata nga si bëgg? How many do you need? How many, how many do you need, dégg nga. How many do you need? Ñaata nga si soxla woon? Need mooy soxla, how mooy naka. Léegi nag how many mooy ñaata luñ mën a compter, do you need mooy li nga soxla. Bu la laajee fan la ñuy nattee, ah, the fitting room is over there. The fitting room is over there. Is over there. There mooy fële rek, waaye bu ne over there mooy fële na le ba léegi, dégg nga, mooy fële, benn la rek. Dafa am moo yoo xam ne dafay dugg, donc day feddali wax ji rek, dégg nga. This, ok, the fitting room is over there. Néegu nattukaay baa nga fële, waaw, fa nga bëgg fa nga war a mën nattee mu nga fële, dégg nga. The fitting room is over there. Ok, buñ demee ci gars yi di wanteer, da ngay dégg ñu naan you get what you pay, you get what you pay, you get what you pay. Loo fay jël, loo fay jël, ok, loo fay jël, you get what you pay. Donc gis nga get moo have benn la, moom itam am lay dindi, lay signifier. Donc boo ne you get what you pay mooy loo fay rek doon ngay am, dégg nga. Fii daal loo fay jënd, gis nga yomb na, loo fay jënd, you get what you pay, dégg nga. Taller or smaller? Donc bu laajee loo ko boo ko bëgg a jox benn boo xam ne da koo bëgg a jënd, donc da nga koy laaj bu gën a gudd wala bu gën a gàtt, dégg nga. Taller or smaller, dégg nga, bu gën a gudd wala bu gën a gàtt. Kon da ngay gis ne taller mooy gudd gudd, waaye smaller mooy lu gàtt gàtt. Or mooy wala, ok, taller or smaller yépp ñu ngi ci jaaykat bi, dégg nga. What about this one? Donc moom bu lay jaay moom itam, donc bu gisee loo xam ne xaw na rafet, mën na ko jël wan la ne ah waaw, bii nag loo ci wax. Donc ah, comme que bee bëgg ko, waa bii nag, what about this one? Waa bii nag, what do you think about this? Dégg nga, waaw, loo yaakaar ci bii nag, dégg nga. What do you think wala what about this one? What about this one wala what about that one, dégg nga. Yii yëpp dañ lay jox ay clé rek pour yow noo koy jëfandikoo, saa boo ko mën a pratiquer di si mën a dolli, di si mën a wàññeel, incha Allah. Wala kii jaay na la I don't sell any bad items. I don't sell any bad items. Man duma jaay lu baaxul. Lan mooy items? Items mooy mbir yi ngay jaay, lu mu mën a nekk rek item lañ koy wax, dégg nga. I don't sell any bad item. Man daal saay du ma jaay benn article bu baax, man du ma jaay lu baaxul, dégg nga.
I don't sell mooy duma jaay, any bad items mooy bépp lenn lu bon daal duma ko jaay. Ok, you are my first customer. You are my first customer. Ah, jëndkat yi moom yaa fi njëkk, li ñuy wax naan yaa ma soqi. Ha, you are my first customer. First customer mooy sa client bu njëkk. You are my first customer. Dégg nga, boo ko bëgg a wax yaa fi mujj, you are the last customer. Ok, boo ko bëgg a wax client bu baax nga, you are a good customer. Dégg nga, boo ko bëgg a wax yow da ngay fay chaque fois, you pay every time wala every month.